Fi nekk di xew. Gis ngeen dañuy àndaale ba àndaale xale yi. Loolu nag li muy wane ne mooy ñi fi nekk dañoo xam ne mbooloo bi bëri na. Café Touba la. Abal ma ko nii. Jërëjëf, jërëjëf. Bàyyi ma laal café. En tout cas foog ma ñam café tuuti. Jëriñ.
Laala ci café gi da koy jar.
Jëriñ, maa lay ziar.
Doon leen lay ziar.
Foo jógee?
Parcelle laa jógee, unité 24.
Lan moo waral tey ngeen ñëw?
Waaw, lu waral lu suñu teewaay, lu ko waral lu leen lu président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak waa gouvernement bi ak bépp koo xamee daal bëgg nga Sénégal avancé. Loolu rek moo ñu yëkkati. Wax dëgg Yàlla tamit am nañ contentement ak sant bu baax ba président Ousmane Sonko wootee lu mel nii, patriote boobu fekk si ko. Ndax ñun sénégalais dañoo soxla woon moom suñu bopp. Ginnaaw Yàlla, président Ousmane Sonko moo tax ñu moom suñu bopp. 1960 ba léegi li fi nekkoon nag dañ koo fas yéene changé. Am Sénégal bu bees. Dem ak moom ba 2050, am neen sax dana weesu 2050. Looloo tax ñu am suñu teewaay. Président Ousmane Sonko fu mu ñu woo, lépp lu ñu jàppoon dañ ko bàyyi dem fekk si ko, ndax góor la, garmi la. Te nit boo koy seet nag dëgg-dëgg, soo xoolee waxu démb, waxu tayam, mu am waroo bu ko jàpp. Président Ousmane Sonko lim ñu waxoon démb ci loolu la nekk tey, te lim ñu wax li nga xam ne nii mu ngi wax nañu ko te gisaguñ ko, moom lañ gën a gëm ne tey lim ñu wax ñi tey teg suñu bët.
Jërëjëf, ñoo ngi lay jaajëfal. Boo leen gisee kaas bi nag, faruma fen de, waaye café la rek damay naan. Ma jox la kaas. Jërëjëf, ma lay ziar.
Delloo ziar.
Lan ngay wax tey?
Am na ñu dul añ. Ma ne ko am na ñu dul añ. Te ñoo am na ñoo xam ne ñi la ñu ndekki woon jamono ji ñu ngi koy wàcc. Dëgg la. Sa waay, lii dafa doy war. Ñii ñun dañoo ñëw àndaale suñu xaalis. Amut luyee, amut laf, kenn forcé ñu ci dara. Ñun ñoo am suñu patrimoine bopp ak suñu bëgg-bëgg bopp. Gëm combat bi, gëm ci li ñu waaji woo, ñu bàyyi suñu yitte ak suñu liggéey ñëw. Sénégalais yi kenn mënatu leen a nax, yeewu nañ. Sonko mi ñu yee sax, Sonko mi ñu yee tey bu jógoon pour nax ñu, c'est impossible, mënatu la nekk. Kon gars yi na ñëpp rancé wu ci ginnaaw waa ji, ñu ànd liggéey Sénégal. Man gëm naa ne bu ñëpp rancé woo ci ginnaaw, ñu topp ko rek, topp ko rek, topp ko rek, réew mi des na tuuti ci kanam. Cocc lay def, xéewal saawaan baawaan, ñëpp jariñu. Wasalaam. Ayca.
Jërëjëf, xam naa ne damay jéem a jël, bàyyi ma jël waa Kaolack yi.
Ah, waa Kaolack yaa ngoog.
Maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar bu wér.
Da ngay ñëw jàkkaarloo nii.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Ban heure ngeen jógee Kaolack?
Ñun jógee nañ fa Kaolack ca fajar. Waaw, ca njël lañ jógee fajar. Lañ jógee Kaolack.
Ngeen ñëw gis fii mu fees.
Del.
Ndax yaakaar ngeen a dugg sax?
Ah, lu ñun de fi mu ne loolu la ñuy xool. Loolu de la ñuy xool sax ndax dinañ dugg, ndax fi mu ne moom fees na del. Fu patriote nekk ci dëkk bi, fu patriote nekk ci àdduna bi, ñoo nga wuy si président Sonko ak président Diomaye. Yaakaar naa dinañ si am une réussite. Ñun yaakaar nañ ne dinañ ci am une réussite totale. Ñun nag ñu ngi ànd ak suñu madame le maire Sarata Sonko bu Kaolack. Moom lañ àndal ñëw nag pour wane suñu bopp, wane suñu taxawaay ci mbir mi, wane suñu doole ci mbir mi. Incha Allah.
Jërëjëf, dañ koy jaajëfal baax a baax waa Kaolack. Niñ ko waxee ne jëriñ, maa lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ko delloo.
Sa teewaay tey?
Waaw, sama teewaay tey, man maa ngi tudd Daouda Sané, jógee ba Kaolack Ndangaan. Waaw, représenté fi mouvement bi ñuy wax MONEP, muy mouvement jàngalekat yi. Voilà, ñu ngi jógee ba Kaolack nag ñëw ba fii nii. Tardé nañ nag, waaye président Ousmane Sonko ñoo ngi koy présenté suñuy jéggal ndax dañoo tardé, dégg nga. Waaw, na ko dégg, ñu ngi koy jéggalu parce que dañoo tardé. Waaye nag agsi nañ te ñoo ngi nii ci biir te mobiliser nañ mobilisation bu am doole boo xam ne nii mi ngi jógee Kaolack, muy ànd muy MONEP ànd ak le waaw suñu responsable Sarata Sonko. Waaw, madame le maire Sarata Sonko. Waaw, moom la ñu àndal fii nii. Waaw, man nag maa fi teewal ma MONEP. MONEP mouvement.
Jërëjëf, jërëjëf, dañ koy jaajëfal. Xam naa ne dañuy jéem a jëlaat, am na ñeneen ñu ñëw, xamuñu fuñ jugee, xamuñu ñoom ñooy ñan, ñii ñoom ñooy ñan, ñoom ñooy ñan, yéenay ñan.
Waa Patte d'Oie Builders Arena, Sonko hajul arena, Sonko, Sonko, Sonko hajul arena. Yee Sonko hajul arena, Sonko hajul arena, Sonko, Sonko, Sonko hajul arena.
Dégg ngeen li ñuy wax moo di Sonko xajul arena. Dégg ngeen li nga xam ne moom la ñu wax moo di fii xeeb nañ ko, waaye gis nga ka yor nataal ba, gis nga ka yor nataal ba.
Sonko, ay Sonko ngi ni moo woote, sëñ bee woote. Ki nga xam moo ñu tàggal ak Firawuna, ki nga xam moo ñu tàggal ak Firawuna, ki nga xam moo sobe sunu bakkan mooy Seydina Ousmane mu Sonko mu sell bi. Aywa, ñaanal nga mu gudd fan. Ousmane, Ousmane, Ousmane Sonko. Allah, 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 Ousmane, Ousmane Sonko mi sell mi. Ousmane a ngi nii.
Ki nga xam ne moo ñu tàggal ak Firawuna, ki nga xam ne moo sauvé suñu bakkan, nañ ko ñaanal mu gudd fan.
En tout cas damay jéem a jël dem ca beneen wet ba.
2-0, 2-0.
Nga ne?
2-0 laa wax, 2-0.
Ñoo leen di door 2-0.
2-0 la ñu leen di dóor. Élection dóor nañ leen bii moom, dañu leen di enterré ba ñu jeex tàkk, ñu yóbbu leen retraite. Ndax projet bi ñuy porté, dañu ko won ba ñu xam fa ñu jëm. Dañ Macky Sall présenté na fii nii ñi PSE, mosu ko woon Sénégalais yi, mosuñu xam PSE bu lan mooy PSE, wanuñu Sénégalais yoon bu ñu jëm. Ousmane Sonko ñëw wone vision Sénégal 2025 2050, mu ne Sénégalais yi yoon bi na laay aw ak yéen, ñëw leen ñu ànd. Te projet bi nee na askan wi ñoo koy porté, du Diomaye, du moom. Ñun nangu nañ porté projet bi mu woote ñu lii li ñu woote ni tey constance la. Bu ñu nekk opposition dañ ko daan def di financer suñu propre parti. Tey ñu nekk au pouvoir, ñu wone askan wi seen xaalis duñu koy utiliser, duñu jël xaalis askan wi di état bi di koy utiliser si campagne. Mu yàgg koo wax, mu yàgg ko, tey la ko gën a dëggal. Bu ko neexee mu def ko, mais nee na duma ko mës a def. Merci.
Jërëjëf, dañ koy jaajëfal.
Dans l'histoire du Sénégal nga gis kuy meeting au lieu nga jox ma 5000 ak sandwich. Man je me suis déplacé, maa jóge Yaraax, pas sama xaalis ñëw. C'est la première fois dans l'histoire du Sénégal ñu gis meeting bu nga xam ne ñi ko woote ñoom ñoo koy financé. C'est la première fois dans l'histoire du Sénégal nga gis kuy ñëw di joxe 1000 francs ne serait-ce que pour dugg dans un meeting. C'est la première fois dans l'histoire du Sénégal. Jox ñu ma junni, jox ñu ma ndékki, jox ñu ma añ, jox ma reer. Je me suis déplacé de Saint-Louis à Dakar, ñëw pere pour fay sama 1000 francs pour dugg. Lii lañ soxla, jub jubal jubante bi ñu doon woote, commencé nañ ko te mooy continuer, incha Allahu rabbi.
Jërëjëf, maa lay ziar. Yéen kàddu ngay yëkkati tey?
Ah, kontaan rek, kontaan. Fi mu toll nii dañoo kontaan ba mënuñoo wax. Di ñaan ne Yàlla nañ commencé bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbi alamin. Di wax ne lii Ousmane Sonko rek moo ko mën. Lii moom moo mën a woote mu mel nii. Ku mën na def la mu waxoon buur rek, ku mën na def. Macha Allah.
Jërëjëf.
Daouda Daouda.
Maa ngi leen di seetaan. Bëgg ci yére, kontaan ci yow. Ku mën na nga def, ñun moom rek nañu topp. Bu ñu laajoon 1 million sax dañ koy joxe. Ci kaw rek.
Jërëjëf, jërëjëf mbokku internet yi. Kon dégg ngeen li nga xamante ne.
Yow sa numéro dem koy jëndi léegi dem. Yàgg naa la suivre nga nekk ay kii.
Yow mi moom ne la yaa ngi Ngone Saliou.
Yow bay ko. Yàgg Ngone Saliou laay wër tey.
Barke Seydina Mohamed loolu bëgg.
Kilifa dafa juum. Barke Yàlla dafa juum.
Billaay walaay.
Daa juum.
Bëgg sa àdduna.
Dafa juum.
Lu tax nga ne dafa juum?
Loo leen bëgg Yàlla nga.
Waaye mais yow tam fii xool nit ñi. Xool nit ñi. Xajuñu fii.
Su wootee Tamba sax da koy wuyu.
Xajuñu fii.
Billaay ñun xajuñu fii. Ñu ne Saar bee leen soxla woon. Ku man na nga def. Fii xoolal, xam nga ñun 50 ans lañu wax. Dañuy ba 2100 ñun ñoo fi nekk, incha Allahu rabbi. Sénégal day daax Amérique.
Mu woote.
Xoolal ñun ndaw yi dugg ñu si gaal gi, fi la ñuy toog ñu defar Sénégal, ànd ak Boro, ànd ak président Diomaye Faye, ñu defar réew mi. Wër na Yàlla. Ñun xoolal, ñun Sénégal lañ juddoo, fi leen yore, fi leen màggee, ñooy toog fii defar ko, incha Allahu rabbi. Xoolal ku mën nag nañu ànd ak ñun liggéey, parce que fii ba 100 ans ñun ñoo fi ne. Billahi Sonko nag tooñ nañu, bu ñëwee dinañ ko wax. Ñun soxlawuñu fii, fee leen soxla. Bu ñëwee dinañu dégg comme mooy suñu papa, bu ñëwee dinañu dégg ni ko papa fi ñu andi nii, barke Rasulillah kontaanuñ si yow. Fii xajuñu fi, ñun fee leen xaj waa yow.
Voilà, en fait ñun la waa village Matam. Voilà, ñun la fleur bi dugg si suñu village yi comme ça. Voilà, dañuy alerter état bi pour mu jàppale suñu parents yi nekk au village. Parce que actuellement aux parents yi nekk au village instant dañuy sonn, parce que ndox yi moo leen jël. Instant bi dañuy lancer message ngir état bi mu jàppale aux parents yi nekk au village. Gars yi sonn nañu, am ñu ndox, am na lu ñuy dundee instant bi nii. Waaw, dañuy lancer message ngir état bi jàppale gars yi instant bi, c'est urgent, c'est tellement tellement urgent instant bi nii. Voilà, loolu moo tax ñu lancer message yi pour ngeen jàllale ko. Voilà, merci.
C'est un message fort ci li nga xamante moom moo di ci situation bi ñu nekk jamono ji, waaye itam ci jamono ji nga xamante ne xam nañ ne lii di fleuve bi dafa daal di déborder foofee. Waaye itam gis ngeen réaction li nga xamante ne ñoom ñoo di ñii di militants yi 313 digital.
Voilà, man li may ñaan, nañu jógee fii dem maître Ablaye Wade. Fii xajuñu fii, fii mënuñu fee xaj, arena attanunu. Voilà, ñii ñi fi nekk, ñii ñëw ëpp, nañu dem are fële stade Ablaye Wade nekk fa. Fii 15 000 francs la xaw ma 16 000 fële moom, buñ fa nekkoon dañ koy feesal. Voilà, patriotes yi dañoo xiif a gis Ousmane Sonko mu taxaw wax. Man Thiès laa jógee. Voilà, je suis un ancien commando, un ancien militaire de carrière.
J'aime Ousmane Sonko, je suis un patriote. J'ai servi le Sénégal dignement pendant 25 ans. Maintenant, je suis là et je suis le projet de PASTEF. C'est tout.
Kontaan rek, kontaan, kontaan. Tey la tey waa faction zone nord ñu ngi ñëw ànd ak le ministre Birame Souleye, incha Allah, pour ñëw représenter Thiès gi yëpp. Section zone nord bu Pastef ñoo ñëw, gis ngeen mbooloo mi yëpp ñu ngi jógee Thiès ànd ak ñoom, di wax ni daal vraiment kontaan nañ ci appel président bi, di wax Pastef ca kaw ca kanam rek, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Kon ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di teew ba léegi, message bi ñu gis ne yéen waa Siranding Balde wala Siranding Balde nekk coordinatrice du MOJIP MIF, mouvement jigéenu Pastef département bu Médina Yoro Foulah, ngeen jógee ba fële nga xamante ne moom moo di foofu ca Yoro Foulah, Médina Yoro Foulah, kon ngir teew fi nga xamante ne moom moo di ci Diamniadio. Déjà foofu ngeen jógee tey wala da ngeen a nekkoon fii ci Dakar ba meeting bi fekk leen?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Siranding Balde, man maay coordinatrice Mojib Médina Yoro Foulah. Loolu moo ñu jëlee ba Médina Yoro Foulah, ñu ñëw pour ñu mën a teewee bis bi nga xamante ne ni moom la le président Ousmane Sonko en tant que président parti PASTEF woote tey, pour ñu ñëw ñu wuy si. Ñun tamit ñu xam ne ni le département de Médina Yoro Foulah représenté nañ leen fii nii. Ñu jógee Médina Yoro Foulah ñëw ba fii pour mën a teewee bis bii nii.
Ban heure ngeen jógee foofu ak ban heure ngeen yegsi fii?
Bon, Médina Yoro Foulah nag, ñëpp xam nañ ni c'est au sud du Sénégal. Donc ñun ñu ngi jóge depuis bi Ousmane Sonko waxee ni dañuy am ndaje fii ci kii nu mu tuddati Dakar Arena. Le lendemain lañ jël départ, ñu ne nañ ñëw comme ça ñun tamit jigéenu Pastef Médina Yoro Foulah ñoo fekkee bés bii nii.
Sonko vision 2025 2050, Ousmane Sonko rek ñu am. Ñu ne ak Sonko dañuy ànd ba keroog ilaa yomu din.
Sonko rek.
Duñ ko bàyyi tey, duñ ko bàyyi ëllëg.
Waaw.
Lii ku mu nakari bu suba nga woote Grand Théâtre.
Waaw, looy yóbbante opposant yi?
Gannaaw mo tooñ waay.
Lii rek jar naa yóbbante. Li ñu gis fii rek jar naa yóbbante.
Nañ bàyyi toppandoo, toppandoo baaxul. Na woote, na woote.
Assalamu aleykum mbaɗi mbaɗi kulana kambolal ɓi Ousmane Sonko le mol kili jang ka faaliye ko merci.
Sonko moo ñu ko jaral suñu déplacement, ba suñu yitte, ba suñu lépp. Tey ji moo ñu ko jaral. Ndaw yi ñoo ko fal, dañu am yaakaar si moom. Ak jigéen dañu am yaakaar si moom. Moo tax ñu jël lépp, ñu bàyyi suñu yitte yëpp, ñoo topp Sonko. Moom la ñu bëgg, moom la ñu yaakaar, mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg, incha Allah.
Noo gisee mobilisation bi ak jàng ban jàngat nga si mën a def?
Macha Allah, xanaa Sénégal jox nañ ko bopp te yaakaar bi Yàlla bu yaakaar tas. Sénégal jox nañ ko bopp, kon na jël lépp mu jàppale Sénégalais yi. Mobilisation bi rëy na, ñu ni ñëw nañ, macha Allah. Kon moo tax xam ne Sénégalais yi bëgg nañ ko lool, ndax buñ ko bëggul woon duñ fi teew tey. Bëgg nañ ko trop, waaw.
Merci.
À l'Assemblée nationale, incha Allah, majorité à l'Assemblée nationale.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu jóge ba fële nga xam ne moo di ca Médina Yoro Foulah, daal di teew fi nga xam te ne moo di ci Dakar Arena ngir fekkee lii di meeting bi, fekkee ndaje mi nga xamante ne. Jaajëf.
Kontaan nañ ci yéen.
Yaa ngi ci 313 digital.
Waa, gis nga, ñun ñëw nañu ak mbégte di sant Yàlla bu baax a baax a baax. Lii moom ku ko mën rek na ko ñëw def. Waaw, lii ku ko mën, Sonko moo woote.
Noo jàngatee mobilisation bi?
Non, mobilisation bi c'est extraordinaire. Lii yombul. Waaw, ñun Sonko la ñu bëgg. Waaw, ñun Sonko la ñu bëgg. Waaw, ñun Sonko la ñu bëgg. Te lii yombul, grand frère. Ni ngi ni daaw dañuy am jafe-jafe sax pour dem si stade woote manifestation. Tey nag Yàlla ñun la dénk réew mi, kon loolu jar naa sant Yàlla bu wér a wér a wér a wér, te xam ne mbiru Yàlla nii la. Affaire yi dara yombul quoi. Bu njëkk da doon métti sa waay, bu Sonko wootee muy métti, manifestation yi ñuy faagaagal suñuy doom. Waaw, tey nag Yàlla may nañu lii quoi. Ñun nag ñoo ngi ci projet bi, fas yéene gunge Ousmane Sonko, jox ko majorité, incha Allahu rabi, ensemble la nationale mu jël majorité bi. Na jeunes yëpp ñëw taxaw jàppale Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko réew bi rek moo ko ñor, te réew bi rek moo ko tax a jóg. Dara dara ñoru ko, réew mi rek ko bëgg. Bëggul poosam, bëggul alalam, ay njabootam sax da leen di bàyyi ndax ñun.
Noo jàngatee opposition bi fan yi ni mu taxawee ak?
Non, fii opposition amu fi. Fii xam na lan moo fi am: soxorte ak iñaan. Gars yi boo xoolee nu ñuy waxee sax nga xam ne message la ñuy waxee. Da ngay gis ñuy wax, ngay gis seen kanam yi nu ñu soxoree ak seen kanam yi nu ñu ñàngee. Gars yi bëgguñu Ousmane Sonko. Gars yi duñu ay opposition. Gars yi waxee wuñu xam-xam. Gars yi xam na lan lañ waxee, xol bu bon. Te affaire bi dépassé nañ loolu. Sonko xeexul ak kenn, jàmm ak salaam la wootee. Tey lii nii xam na xew stade, ñun ñu jógee ba Pikine, ñiy jógee Thiès, ñiy jógee Touba, ñiy jógee fu ne, xam na ne lii bu du woon dëgg sa waay, ñun peuple bi yëpp mënoo leen nax, c'est impossible. Sonko jub jubal jubbanti la woote. Ñun soxlawuñu, ñun ay jeunes lañ, ñun soxlawuñu dara.
Ñun xam ne lan bëgg réew bi jag.
Mu woo leen ba pare laaj seen alal.
Déggoo lu ma wax, sama billet ngi nii. Comprendre nga, ñun suñu alal ñun ñoo koy joxe ñun. Parce que dañoo xam waa ji fan la jëmee réew mi. Sa waay lii Sénégal rek la mujjee. Amérique ngi nii ñu ngi woote ñoom it. Dañuy def levée de fonds ñoom ñëpp. Ku nekk sa waay affaire gars yi doon tubb seen poche yi di woote nii. Mais di ko sàcc suñu alalu réew mi. Moo tax ñun jeunesse bi xoolal ñuy jël gaal yi di dugg si gaal yi. Mais réew mi xoolal incha allahu rabi nan leen may rek 6 mois la ñu amago. Gis na ñun jeunes yi am nañ patience daal. Waaw, am nañ patience. Waaw, ñu ngi jaajëfal ñëpp nag.
Jërëjëf. Kon gi dégg ngeen li nga xam te moom moo di sa réaction.
Gisoo man maa ngi nii, sama jarbaat mooy takk soxna tey, mais damaa def tout pour ñëw indi sama 1000 francs barkeelu dugg xool stade bi bége génn stade bi ca takk ga laa dema laa jëmaandi, mais damaa defoon tout rek pour Sonko 1000 francs yi mu waxoon ne ku nekk na indi say 1000 francs.